Aaya yi ba tey tegu ci suratul inshiqaaq, ba tey bis penc rek lay waxati. Yonent bi daana wax ne ku bëgg a xool bis penc ak na muy demee, na nga jàng saar yi, iza samaa'un fatarat, iza samaa'un shaqqat, yëpp filma bis penc la. Ku koy jàng di ko seetantal, mi ngi mel ni télévision wu bis penc buñ taxaw, buñ taal sa kanam nga koy seetaan, bàyyiwut dara. Su ko defee nag, saar yi bokk na ci yi gënoon a tàng, yi tax a gaaw a béjjaaw yonent bi, yi ci la bokk. Ba mu daan wax ne shayyabatni huudun wa axawaatuha, saar yi ñooy mbokki Huud. Suratu Huud yooyu ngeen doon dégg nag, yi mooy mbokkam yi. Yonent bi di ko xalaat ak lim ëmb ci ay njàqareek ay tiisaange ba tax bopp ba gaaw a béjjaaw. Koor suratu Inshiqaaq ci la bokk, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne ida samaau, soo xamee ne xotteef na asamaan si, inshaqat, xotteeku na, wa azinat, mu dégg dégg ak topp, li rabbiha, ñeel ndigalal boromam, wa huqqat, xeef na ci moom tamit mu dégg ndigalal boromam. Wa idal ardu, soo xamee ne tàllaleef na suuf si, muddat, tàllaleef na ko, wa alqat, mu sànni, maa fiiha, la nekkoon ci moom ci ay niiw, wa taxallat, mu wéet, dara neexutut ci biiram. Wa azinat, mu dégg dégg ak topp, li rabbiha, ci ndigalal boromam, wa huqqat, xeef na ci moom mu topp ndigalal boromam. Yaa ayyuhal insaanu, hee yow nit ki, innaka, naka yow, kaadihun, aji sonn nga, ilaa rabbika, ngir dajeeg sa payoor ak borom, kadhan, ak sonn. Waaye fa mulaaqiihi, aji daje nga ak sa payoor ak jëf de, da nga daje sa payoor ak jëf de. Fa amaa man daal, képp koo xam ne uutiye, joxeef na ko, kitaabahu, téeréem ba, bi yaminihi, ci ndeyjooram, fa sawfa yuhaasabu, xal si na koo xisaab, xisaaban, ak xisaab, yasiran, gu jàppandi. Wa yanqalibu, dana dellu, ilaa ahli, jëm ki ñoñam, masruuran, di aji bég. Wa amaa man daal, képp koo xam ne uutiye, joxeef na ko, kitaabahu, téeréem ba, waraa zahri, ci gannaawi gannaawam, kooka de fa sawfa yad'u, xal si naa hoo, suburan, alkade, man de torox naa. Wa yasla, dana njaar, sa'iran, safara. Ñu ne ko lu tax? Mu ne innahu, naka moom, kaana, nekkoon na, masruuran, di aji saata gaay, fi ahli, ci ñoñam ña. Innahu, naka moom, zanna, njortoon na ne, an naka lay mbir tey mbir, lan yaxuura, da dellu mukk ci Yàlla. Balaa, aha kay, inna rabbahu, naka boromam, kaana, naka jekk, basiran, aji xam la, bihi, ci moom. Kon isa samaa'un shaqata ngoog, buñ xaree asamaan si, asamaan si xommatu topp ndigalal boromam, te loolu moo war ci moom. Ñi tàllal suuf si, suuf nag la mu hëmboon lépp mu giqi ko, maanaam giqi na néew yi, giqi na or ba ca nekkoon ak jamaaya, giqi na dax ba ak marbu ya, dara nekkatut ci moom, mu set wecc ba mel ni nit ku tilimoon sangu, dara taqatul la. Mu ne nag foofa buñ fa heggee nag, ci la ñuy fay nit ñi seen jëf yi, kenn ku ne la nga jëfoon da nga ko xam. Mu ne yow doomu aadama ji, maa ngi la gis yaa ngi sonn rek. Sonn nag ñaar la: kuy sonn ci lu ko amal njariñ ëllëg ak kuy sonn ci lu ko amalul njariñ. Yow muy sonn ci li la amal njariñ, bu yowmal qiyaamee da nga dajeeg sa payoor ak jëf. Yow muy sonn ci li la amalul njariñ, bu yowmal qiyaamee da nga dajeeg sa payoor ak jëf. Ndax Yàlla léeg-léeg mu sant nit ne ko jullil, waaja bañ ne du ma julli. Yàlla ne kon doo xam noflaay. Yàlla lum santaane nga bañ koo def, moom dana la booleeg seytaane mu sant la lu gën a bëri, lu gën a métti li la Yàlla sant, te doo sañ a bañ, te doo ci jëlee benn payoor. Kenn noppaluwut. Léeg-léeg nga gis ku teel a xëy lool fajar, dawa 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 daw ba ñaq, ma ngay daw di defar yaramam, ndeysaanam di entraîner, baax na lool, waaye bu jiitaloon julli mu gën a baax. Waaye bu defaree loola julliwut, ma ngay defar yaramam wa, waaye fekk xol bi motooru yaramam wi dee na te du jeex. Bëri na koo xam ne tey bañ naa woor lànk, dara dalut ko, waaye tey Yàlla dana ko sóob ci lu gën a métti xoor, te mënu koo sañ a bañ, te du jëlee benn payoor. Kon kenn noppaluwut, àdduna noflaay amut fi. Laqad xalaqnal insaana fii kabadin. Àdduna lépp coono la. Ci loo mën a nekk coono, boo xamee sonn, boo ñàkkee sonn, boo wéree dee sonn, boo wéree sonn, kenn mënu ci dara. Ndax Aadama la ba ko Yàlla bindee dafa taw ci moom ay taw yu bëree bëree bëri, bu doon dafa taw ci moom 100 taw ci misaal, juróom-ñeenti taw yëpp, 90 taw yëpp tawi naqar la, tawi coono la, tawi jafe-jafe la. 10 ya rek mooy taw noflaay. Ñu ne kon doomu aadama ku mën a doon, sa dund boo ko xaajee 100 xaaj, 10 ya rek mooy la cay lu neex, 90 yëpp lu naqari la. Te kenn xamul noflaay, kenn ku ne yaa ngeeg naqar, yaa ngeeg coono, yaa ngeeg yëg-yëg bu nekk ci yow boo xam ne koo ko waxut xamu ko. Waaye yaay xam sutura rek di dem ak moom, koo gis mën naa nga romb ko, mi ngi lay ñee, waaye li ne ci yow boo ko waxoon mu yërëm la. Loolu kon du jeex. Kon noflaay amu fi, ñëpp a sonn. Moo tax nag kenn ku ne la ngay sonn da nga dajeeg loola. Ñi nga xamee nag dañoo yore seen téere ci jëf, amam uti kitaab bi yaminihi, seen xisaab day yomb, ndax yonentu nee na ku Yàlla xisaab rek nga dem safara.
Waaye réglé bu yomb lay doon ñoom. Am na ñoo xam ne tey buñ demee bu ñu xool seen dossier yi, buñ ñëwee aéroport wala ñu wàcc ci port bi wala ñu wàcc ci yii, da ngay ñëw waa ji xool ne nii rek na la jàllal, du ci nekk di seet lu ne. Waaye am na koo xam ne bu ñëwee ñu war koo xisaab dëgg dëgg xisaab, tegal sa baaraam fii, seetal ba xam ñaatoon nga fi jaar, nangam ak nangam, buñ la gëstoo rek gis la. Yàlla kum gëstu gis la. Waaye nag am na ci ñoo xam ne buñ ñëwee ay ñetti xaaj lañ. Am na ñoo xam ne duñ leen sax far xisaab. Da ngay ñëw rek ñu ne ah ñii kan ak ah yéen la, jàll leen, yéen seet duñ seet seen dossier. Am na ñoo xam ne seen dossier kenn du ko seet. Su ko defee nag am na ki ñoo xam ne buñ ñëwee dañ def xisaaban yasiran, danañ xool xool bu woyof nii rek, xoolam maslaa rek ne jàll leen. Am na ñoo xam ne danañ vérifier xool lépp, ñooñu nag buñ xoolee lañ war a xool rek nag far force ñu dem safara, ndax yàlla kat ku mu xisaab nga dem safara, xamul ku ko defal dara. Kon loolu lay wax noonu. Bi ci tegu mi ngi gëñ ci safax. Safax mooy xonq-xonqi jant bi bu jant bi soxee ba pare di nekk ci diggante timis ak gexe, nga xam ne bu fàddoo rek gexe jot na. Bu ca bàyyeekoo mu gëñ ci guddi ak li guddi ëmb boole ko ci ay tiitaange ak ci ay lëndëm ak ci ay naqar. Bu ca bàyyeekoo gëñ ci weer wi, ba rawatina bu weer wi demee nag ba am 13 fan, 14 fan, 15 fan, ñetti fan yooyu leer ak bëccëg bi ak leer ak guddi gi dañuy lëkkaloo. Buy jant bi buy weer wi fëkk rek su jant bi fenk, bu jant bi sore weer wi ne dàng. 13 fan ñu ngi koy tuddee ayaamul biidi. Moom la doon suñu maam Adama daan xoor. Adama kooram moo doon ñetti weer wu ne 13 fan, 14 fan, 15 fan. Ñetti fan yi ñoo gën a ëpp leer ci bés ci bis bi. Moom la yàlla tuddee ida tasaqa wal qamari ida tasaqa. Lu yàllay gëñ nag mu ne yéen daal da ngeen dajee étape gannaaw étape. La tarka bunna tabaqan an tabaqin, an bi maanaa baxdu la, tabaqan baxda tabaqin, étape gannaaw étape. Yéen a ngi nii kenn ku ne yaa ngi jaaroon ci étape bu toqantal mëniyu. Te mu ne nag étape bu ngeen dugg rek mu gën a jafe bi ngeen passé. Toqantal mëniyu moo gën a woyof. Boo ñëwee ci lumbu gën a sonn, sa yaay gën a sonn. Nga dem ba nekk suux lumbu mu gën a métteeti. Nga dem ba wal ca roox, ngay lekk ca la muy lekk, di naan ca la muy naan. Dana tollu étape boo xam ne sa yaay a ngi nii nekkatul lu ko neex lay sol, nekkatul lu ko neex lay lekk, nekkatul lu ko neex lay tëddee. Coono ñëw na. Nga demati ñu ne xanaa loolu gën a métti, bu demee bay matu bëgg a joxe bakkan des, maanaam bakkanam mën taa gis ku ñëw sa yaa ngi koy ne ko maa ngi lay ndokk ci sa bakkan, foo dégg maa ngi lay ndokk xaw ngaa dee. Ñu ne coono jeex na, mu commencé nag ngay jooy di yàq sa bopp, mu lay toppatoo. Su ko defee loola ngay nekk ba nekk ponkal. Yow nag mii li la waroon sa baay ak sa yaay ñi lebaloon la ko nga war koo faya nag, dugg ci coono yooya. Nga ne xanaa mi ngi dana gën a oyof, dee ñëwati gën a métti. Gannaaw dee nga jëm ci bàmmeel, ñi war laa xisaab. Kon étape boo dugg rek mooy gën a métti étape bi nga bàyyee ko. Noonu la yàlla programmé àdduna, tabaqan ba'da tabaqin. Kooku mooy boo jàngee la tarka bunna, ndax la tarka buuna na la woon. Waaye nag su fekkee da ngaa jàng li Ibnu Abbas jàng la tarka banna, kon kooku yonentu bee ko moom. Mooy yow yonentu bi da nga war ci looy war tabaqan déelee asamaan ba'da tabaqin. Loolu yàlla defal na ko ko, mooy maanaam war na juróom-ñaari asamaan yëpp dem defi mi'raaj. La tarka banna tabaqan an tabaqin, an bi maanaam baadu. Su boobaa kon nag yow yonentu bi yéeg nga ci juróom-ñaari asamaan yëpp war a gisi yéeg sa borom. Kooku mooy ki jàng la tarka banna. Su am nañu jàng sax la tarka binna, boobaa li fa nekkoon la tarka bii na na, jigéen lay wax ak bakkan bi lay wax ne ko yow de yaa ngi da nga dajeeg ay naqar ak ay tiis, naqar yoo xam ne tabaqan an tabaqin lay doon. Kon ñetti jàngin moo xam ci benn baat bi. Ñii jàng nañ la tarka bunna, ñii jàng la tarka banna, ñii jàng la tarka bina, la tarka binna. Yooyu yëpp nag boo ca jàng ak firi ma nekkul benn. Waaye Ibnu Abbas bi mu tànn daal mooy la tarka banna. Boo jàngee nag wars bi ñuy jàng Xafs bi ko wars bi kon moom la tarka bunna la nekk, moom lañ jàng, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne falaa uqsimu, danaa gëñ man yàlla bi safaqi ci safax, wal layli ak guddi, wama wasaqa ak lam boole ci ay lëndëm ak ci ay tiitaange, wal qamari gëñ naa ci weer wi, ida tasaqa bu demee ba dajee mat sëkk ca 13 fan yaak 3 ak 14 fan yaak 4, 15 fan yaak 5. La tarka banna da nga war yow yonantu bi tabaqan déelee asamaan an tabaqin gannaaw déelee asamaan. La tarka bunna yéen doomu aadama yi da ngeen dajeek tabaqan xaal mooy mbir, an tabaqin gannaaw mbir, état yi ma la waxoon. Waaye fama lahum Xanaa moo ñoom xéeféeri aye leen dal balaa yu'minuuna duñ gëm Yàlla. Wa iza quri'a ndeem jàngeef na alay ci ñoom alquraanu alquran laa yasjuduuna duñ sujjoot. Bal li fi nekk la si ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, yukazzibuuna ñoom dañuy fenloo bisab weddi ba di weddi yonent bi di weddi alquran. Wallahu Yàlla alamu xam na bimaa yuuxuuna lañ dagale ci seen dënn ya ci ak soxor, ci ak añaan, ci bëgg àdduna, ci bëgg alal. Fa bashiruhum na nga leen xamal te hëkkum la bégal ci luy bégle, waaye fa bashiruhum na nga leen xamal rek bi azaabin ci mbugal alimen may borom ak métital. Illa lazina dañ leen xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi, ñooñu de lahum aji nekk la ñeex leen ajrun payoor, payoor goo xam ne xayru mamnuunin duhut gu ñuy dogati, day continuer dem rek. Kon illa lazina amanu istisnaa wu munqati la, ndax danaa la bégal, maa ngi lay bégal ci mbugal, xam nga xel nanguwu ko. Maa ngi lay bégal yow sama mbokk mi ne sa doom dee na, ku la ko wax nga xeex ak moom, xanaa maa ngi lay xamal ne sa mbokk mi dee na rek wala sa doom ji dee na. Kon bégal ci luy bégle, waaye Yàllaa ko waxee noonu di leen ñaawal rek ne yow yonent bi maanaam bégal leen, bégal leen maanaam ci safara. Ndaw lu métti, ndaw mbégal gu métti. Moo tax ulamaa yi di ko firee nag xamal leen, doo fa nekk naan ko bégal leen, tahakkum lañ koy tuddee ci balaaga.